Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
École de lutte Balla Gaye. Mooy daje ak Ada Fass numéro 2, écurie Mohamed Ali. Ay ca suma ñaari gars yi, ñëw leen nii, kaay leen fii. Dinañuy faral di wax na combat bu njëkk bi nu mu mel rek ni la làmb ji di mel. Yéen ñaar, bu seen combat neexee rek làmb ji neex, bu soofee làmb ji soof. En général yéen la ñépp di xaar naka ngeen di def bu ngeen jàkkaarloo, te bés bu toll nii dafa am solo mbër yi wane ci seen bopp, parce que ki nga xam ne tey mooy promoteur bi dafay liggéey ak chaîne bu mag bi di la TFM. Ñu fas yéene incha Allah def ci liggéey bu mucc ayib ci wàllu promotion, waaye tamit bu jour ba incha Allah lépp lu fa xew dinañ ko wane. Xam nga làmb lu ci metti, boo daanoo dimanche da ngay daanuwaat ba dimanche bay ñëw, ndax waaw, da ngay daanu ba keroog dimanche bay dellusiwaat. Dimanche am na émission làmb, lundi am na émission làmb, mardi am na émission làmb, mercredi am na émission làmb, samedi am na émission làmb. Da ngay daanu ba dimanche ba dellusiwaat. Saa yi nekk ñuy teg sa daan bokkul ak nag daan yi nga xam ne site yi moom la ñuy teg di ko tourner en boucle. Moo tax boo daanoo day metti lool. Seen combat yéen ñaar nag, Double Moteur numéro 2, école de lutte Balla Gaye, yow laay jox nga njëkk a wax. Am nga combat, am nga adversaire, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi sant sama ñaari waajur, sant képp ñu fekk saal bi, suñu grand frère yi toog ak suñu mag yi. Maa ngi sant képp ku may jàppale, di sant sama ñaari waajur, sant ñi saal bi ñëpp.
Da ngaa tiit wala lan? Gisoo lu may wax nii? Maa ngi wax muy fibre, yow mënoo wax mbirum làmb, man reporter rek la. Ah eh boy, waxal waay.
Kii mënu maa tiital, kii daw sa sama yaram. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi sant sama ñaari waajur, sant képp ku nekk saal bi, sant sécurité yi, sant suñu yaay yi toog, maa ngi sant mbër yëpp. Waaw, maa ngi sant képp ku may jàppale. Kii maa ko ñaa gudd fan ak wér ba jour rek.
Est-ce que xam nga ko bu baax?
Kon kii, ah, kii te kii fu ma def sama bët tax moom. Waaw.
Ñaata combat nga bëree dul arène?
Man benn combat laa amagum.
Loo ca def?
Maa daan.
Bii nag loo ci bëgg?
Ah, maa ko fa am, dama ñëw jël.
Ñëw jël.
Waaw, maa ko fa am de.
Ah.
Waaw.
Ay, yomb na de. Boy, nee na moom moo loolu mooy, c'est-à-dire yow dawoo yaramam quoi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Ada Fass numéro 2.
Waaw, noonu la demee. Borom Fass, waaw. Maa ngi nuyu suñu papa yi nekk salle bi yëpp ak suñu yaay yi, xam nga, ak suñu mag yëpp. Di sant tamit ñëpp ñu ma jàppal ci làmb quoi. Di sant ñëpp ñu ma jàppal ci làmb, waaw. Nañ gën a jàpp ndax taam si day baax. Di ko ñaanal wér gu yaram ak gudd ak kii ba bisu combat ba. Na nga fexe bul porter malade, dégg nga? Sa yaa may dégg, bul porter malade bu bisu combat ba, na nga ñëw taxaw ñu bëri arène nationale le 9. Waaw, daw ma sa yaram, daw ma sa yaram. Ah, bu le 9 mars di nga xam ndax daw naa sa yaram wala daw ma sa yaram. Le 9 mars, waaw. Dégg xanaa wala da ngaa tax français, kuy français ku ñëwul lu met. Waaw, baal ba le 9, sa coow daa bare. Baal ba le 9 di nga jox di nga xam lépp dëgg la. Yow dama ko duma daan. Billaay wallaay.
Ba neexee taxawal foo fekk lépp maa koy def, du def dara. Yow taxawal gis daal, lépp maa koy def. Moo yow booy, dawoo dara booy. Kii arbitre bu ne prix na taxaw, lépp maa koy def. Kii xeexaw na koy def, lépp ngay def, mu neex la mu lay naqari. Waaw, maa ngi sant nag waa mbëru Guédiawaye yëpp, yal na Yàlla may ndam. Ah, waaw, maa ngi sant sama mafia bi yëpp, waa Télékoro maa ngi sant, waa Bagdad, waa Sam, kuy mel ay Lamine Thiam maa ngi sant, ay Ëmma, ay Daam, dañuy sonn si man quoi. Ñoom seen saawaraay seen jóge ma yegg ba fii, ñoo may jàpp. Xam mbër mu ndaw dafa metti. Waaw, di sant ay sekk ndaanaan Ëmma da si jàpp bu baax, ay Daam maa ngi sant, ku mel ne Xadimu Ndaw, Ay Ami Kol, ñëpp a siy jàpp. Maa seen képp ku may jàppale. Waaw, maa ngi woo ma fiyaa benn baraag bi. Waaw, waa Liise yëpp maa leen woo, waa Sam, waa Massa Ndiarème, képp ku may jàppale rek maa lay woo.
Ay ci jërëjëf fils Ada koy woo.
Waaw, maa ngi woo waa Mbedd Fass yëpp, waa Malika, Yëmbal, ak ñun fa leen dëkk quoi. Leen ñaan ñëw jàpp ci combat bi. Omar Sow ak Baye Dam ak kii Cheikh bu Kengayre dañoo jàpp ci combat bi. Man benn benn ndaw laa quoi, damay doog a dugg ci làmb, mais bu ma jàppalee fii ak 2 ans damay téye làmb, bilaa walaay. Xale laa, damay liggéey, aw ma benn caaxaan, bilaa walaay. Entraînement laa xam, reer, tëdd, nelaw, nekk ci li ma war a nekk. Maa ngi woo sama yi nekk réew ma, ñoom Papa Ndiougo, ñoom Samba, xam nga Samba mag, ñoom kii Papa Assane, ñoom ñëpp nañ ma jàppale quoi, bilaa wallaay, bu ma jàppalee day baax.
Jërëjëf sama ñaay, joxante leen loxo. Mbër de leen loxo fii moom dara mun. Waaw, Modou Lo woon na ñu de ànd.